الحمد لله للحفظ والسفر من كان في خدر أو كان في سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen ziyaare, di leen balu xaq, tey ñaan borom bi jéggal nu te nangul nu jaamu Yàlla yi. Mu mel ni comme ni ko baaxoo ci waxtu yi rek ci àjjuma yi, buñ ci tollee andi mennum xët moo xam ne dañ koy ànd nafar, muy moo xam dañuy jàngal wala mu ni fàttali jëm ci suñu ibaadaat, mooy jaamu Yàlla yi ni def, wala mu ni fàttali lu jëm ci ñu tudde muamalaat yi, mooy yi ni jëflante wala ñu koy jëfandikoo ci sunu dund. Mu mel ni xëtum tey mi dañ koy sof ci xutba bi imaam defoon ci àjjuma bi weesu, muy lu am lu solo loo xam ne mbokk yu baree baree bare sàkku nañ ci ñu àndaat ci defaat ci ay jàngat ak ay fàttali, ngir mbir la moo xam ne fi mu toll ci jafe-jafe ak li muy tàmbalee yàq ak fa mu jëm lu jara dog la. Moo taxan imaam jox ñu ndigal ci ginnaaw ba mu ci defee xutba ñu dellu defal ci ay leeral, ngir buñ ci jógee amaana ñi ci war a jël ay dogal ak ñi ci war a taxaw, kenn ku ne bu ci defee taxawaay ba mu war ba ko war, saafara mun na caa judd. Muy li nu seetlu ci jafe-jafe yi am ci wàllu suñuy doom yi ñuy joxe, wala boog ñi nga xam ne ñooy jóg di wuti, mooy lañuy laaj ci sëy yi ak nan koy jëfandikoo. Gis nañ ne andi na yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne buñ ko teel te dog, fa mu nu jëme mooy fa mu jëme société tubaab yi ak yenn ci naar yi, ba yàqu-yàqu dina àgg foo xam ne réparé ko moom dutul yomb. Mu mel ni buñ ko bëggee jàngat, faw ñu xam sëy ci lislaam lan moo taxan borom bi yoonal ko. Buñ ko xamee rek dinañ xam ne li nu ciy def ci ay coono ak i tegandaay ak i jafe-jafe ba mu nar a andi jafe-jafe ci sunu doom yi war a dem wala sunu doom yi war a denc, du ko jar. Mu mel ni kon borom bi lu mu def ci diine rek, buñ ko jàngatee dinañ xam xikma ba, mooy xereñteef ga mu def ca biir ba tax mu yoonal ko. Kon sëy surtout dana koo xaw a woyofal tam doon loo xam ne mën nañ ne moom la diine gën a fonk ci yi niy jëflante, ndax diine ci boppam pour mu dox faw néegu sëy taxaw, waaye itam àdduna ngir mu tege ci yoon faw fami am, fami nag ci néegu sëy la mën a juddoo. Kon day jar ñu jàngat lislaam lu mu jublu ci sëy. Buñ ko xamee rek déjà dinañ am benn tombu saafara. Mooy boo gisee borom bi yoonal sëy, mooy diine dafa gis ne àdduna ngir mu am lu ñu tudde ak dal ak texe man fee juddu, Ci ñaar la mën a jóge, muy ci góor ak ci jigéen. Waaye gis na ne diggante góor ak jigéen boobu, ni leen borom bi binde, nga xam ne dafa bind sunu maam Aadama alayhi salaam, génne ci moom, roccee ci moom sunu maam Xawa alayhi salaam. Gis na ne ñoom ñaar kenn mënta dem bàyyi moroomam. Mu ne nag ñàkk a mën a dem googu bàyyi sa moroom mënta doone rek kenn ku ne noonu la neexee nga defe ko, dama koy wutal ay charte ak i condition. Loolu lañ tuddee ab sëy. Kon mel na ni sëy mooy borom bi da koo def ngir ak dal ak texe ak jàmm mën a am ci diggante góor ak jigéen. Ndax gis nañ ne kenn ku ne am na lu mu soxla loo xam ne ca moroomam la nekk, te bu ko amul, bu ko wutee ci geneen anam, àdduna bi mën na jaxasoo. Borom bi ne dagal na naa sëy, waaye nan ko jaarale ci nii ak nii. Doonul ne fu mu la neex nga jaare ko, doonul ne nu mu la neex nga fase ko, waaye ci anam gu yomb yomb la goo xam ne buñ la waxoon charte yi lal sëy sax da ngay foog ne ak nun koy defee da nga naan déedéet. Sëy ginnaaw bu juboo amee ci diggante góor ak jigéen bi, maam bëggante am, ñaari waajur yi d'accord, surtout waajur ku jigéen ki d'accord na mën naa may doomam waaj yi, wala mën na koo takkal, mën na koo fasalu sëy waaj yi, waaja lu mu yor rek, lu mu yor rek buñ ca juboo, fu nu toog buñ amee seere, fu nu toog buñ amee seere, mën nañ ko fa fas sëy ba wëy. Kon loolu yaakaar naa lu yomba yomba yomb yomba la. Mooy na ñaar ñi am, muy góor ak jigéen, jigéen ja néewut ci idda, néewut ci buumuk sëy, way jur ku jigéen ka wala kilifaam d'accord ci joxe doomam wala maye doomam, ñu ne ko loo yor, mu ne nangam laa yor, loolu lu mu doon buñ ca juboo rek, bu leen neexee buñ amee seere fa nu toog mën nañ faa fa sëy ba. Mooy way juru ku góor ki mën naa ñëw ne ko dama bëggal sama doom ji sa doom ji, mu ne ko sa doom ji may naa ko sama doom ji, mu jël lanu juboo teg ci loxoom, sëy ba daal di fasu. Loolu rek la. Kon mu mel ni lislaam moom yombal na ko lool, ndax gis na ne dafa doon lu mënta ñàkk, dafa doon lu mënta ñàkk. Ni nga xamee ne lekk ak naan ak dund ak ngelaw bu doon lu ñuy jaay ci valeur kenn du ko jënd, waaye mën a ñàkk wala ñàkk mën a am goo xam ne bii mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, moo tax ñu yombal ko ba mu gën a yomb yeneen. Kon loolu mooy sëy, looloo tax borom bi yoonal ko. Gis na ne tam sëy ginnaaw bu loolu lépp wooyee, borom bi bi mu wàccee Sayyidina Aadama ci suuf da ko wax ne dama la balaa ma koy wàcce dafa wax ne malaaka yi maa ngi wàcce ku ma wóotu ci kaw suuf. Waaye gis na ne Sayyidina Aadama moomu nekkatu fi, doomam nekkatu fi, ab sëtam bu doomam jur nekkatu fi, ñun ñoo fi nekk di dundani. Kon mel na ni ñun ñoo wuutu borom bi fii ci kaw suuf. Ngir wuutu googu nag man di wëy, faw dencante am, ngir ci la juddu bu légal mën a amee, ngir àdduna mën a wëy ba borom bi li mu nisoroon boo ko malaaka yi muy am ñu ko wuutu ci kaw suuf, ci sëy la mën a amee. Waaye itam topp borom bi da cee nekk. Bu nu jàpp ne topp Yàlla rek mooy bu noddoo nga julli, bu nee asaka boo ko mënee nga génne, bu nee woor nga woor, bu nee aji Makka boo ko mënee nga def. Waaye sëy dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe, ndax borom bi da cee joxe ndigal: fankixu maa taaba lakum minan nisaa masna wa sulaasa wa rubaa. Dafa wax ne na ngeen denc. Yonent sallallahu alayhi wasallam waxaat ne yéen ndaw ñi, ku ci mat a denc te man ko na nga denc. Kon mel na ne ndigalal borom bi la, dañ ko war a def. Waaye tam yool bu mag a mag a mag da cee am, yool bu mag a mag da cee am, kenn mënta lim li ci nekk. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na sax ci benn xadis ne am na ci bakkaar yoo xam ne julli du ko dindi, woor du ko dindi, aji Màkka de, benn jëf ju baax mënu koo dindi lu dul xëy sonn wut loo jox sa njaboot. Loolu rek a ko mën a effacer.
Kon mel na ni sëy bu amut, bàkkaar boobu mën naa topp nit ki, te nit ki kenn ku ne xam ne ku yóbbaale bàkkaar sa kanam boroom, bu fa jéggal amut, leneen mën na ca am. Bokkut ak nag yool bi ngay am ci jël sa alal di ci dundal sa njaboot, ndax jël sa alal jox ko keneen, dimbalee ko lu mu baax baax baax, tàmbalee ko ci sa njaboot moo ëpp yool. Bu bee dee benn, boo ko defee sa njaboot 10 lay doon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na am benn waaye bu ñëw ne ko dama bëgg a def lu baax, fu may tàmbalee? Mu ne ko tàmbaleel ci ñi nga njaboote. Bu demee nag ba des nga génn koo mën a dimbali nga dimbali ko. Kon la ngay def ci sa njaboot ñuy dund moo ëpp yool fopp ci la ngay dimbalee doomu aadama. Kon loolu tam bu fekkee sëy amut, yool boobu dina faat ab jullit. Waaye diggante sax soxna ak boroom këram wala boroom kër ak soxna, ànd ga ni ànd sax, yool ba ca boroom ba def defu ko ci beneen yool. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa mas a toog ba yàgg mu ne saxaaba yi di lim yool yi ba yàgg mu ne góor gi sax bu àndeek soxnaam borom bi defal ko yool bu toll nii. Ñu ne ko ndax loolu, ñu foogoon ne loolu moom yool amu ci. Mu ne ndax boo ko defan ci feneen fu mu daganiwul doo am bàkkaar? Ñu ne ko axa kay. Mu ne ko kon boo ko defee fu mu dagane noonu la la binde borom bi di bindal tuyaaba. Kon mel na ni topp Yàllaa ngi ci, waaye jaamu Yàllaa ngi ci, waaye sàkku tuyaabaa ngi ci. Mu mel ni kon loolu mooy denc. Mu mel ni nag comme ni ñu ko waxee léegi, sëy yi ni ñu ko dangale léegi ak ni ñu ko mettali ak nanu cay togge góor gi loo xam ne mënu ko, dem na ba indi ay musiba yu bare bari. Yenn musiba yi day doon diggante nit ki ak diggante boroomam, maam mooy gu muy mooy ndigalul boroomam, te dinañ ci ñëw. Yenn yi dafay doon lu muy yàq ci biir société bi, yoo xam ne buñ ci tegee baaraam kenn ku ne dina xam ne loolu ñu ngi koy dund. Mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne nit ki de ku ñëw sa kër di bëgg sa doom, benn condition laa la tegal wala ñaari condition, mooy na nga ko natt ba mu am diine, ba diineem doy la, jikkoom doy la. Bu la diineem doyee, jikkoom doy la, na nga ko may, bu ci xool leneen. Mooy ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fankixu. Ku ñëw di bëgg ci seen njaboot koo xam ne diineem, xool nga diineem mu doy la, xool nga jikkoom mu doy la, may ko. Mu ne bu leen ko defut, illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasaad. Lii ma wax bu leen ko defut, fitna ju rëy dina judd ci kaw suuf ak yàqute gu rëy. Kon mel na ni li nu jëkk a war a xool ci jullit bu ñëw di bëgg soxna mooy na natt diineem, natt jikkoom. Loolu yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal. Bu sottee rek la ca des lépp dina sotti, la ca des lépp dina sotti. Waaye war nu koo takk ci ak man-manuk alal, te loolu dafa wuuteeg njàngaleem borom bi tabaaraka wa taala, ndax dafa waxoon ne wankixul ayaama minkum wa saalixiina min ibaadikum in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadli. Dafa wax ne booba jamonoy naar yi ay jaam dafa am yu jigéen ak yu góor. Mu ne dee leen leen, bu dee jigéen na nga leen maye, bu dee góor na nga leen takkal, te bu leen ci xool ak ñàkk, ndax bu fekkee danoo ñàkkoon bu leen defee li ma wax, borom bi ne leen defal am koom. Mu mel ni ñun nag danoo saf wax ja, danoo bëgg a jiital man gi ba noppi fas gi door am. Borom bi dane koo xam ne ñàkk a tax nga jàpp ne wërta mën a denc wala wërta mën a denc, bu leen ko dencalee ne na man ci sama ngëneelul bopp maa koy joxum koom. In yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadlihi. Kon loolu lu wér la. Yaakaar naa ñun ñëpp kenn ku ne yaa ngi wut anam goo fooge ne boo fa jaaree di nga amum koom, mais anam gi borom bi garanti ne ku ko def moom man sama bopp maa lay joxam koom, mooy koo xam ne bii Yàlla dafa def ak ñàkk dab la, waaye nee na takkal, boo takkee maa lay jox wala nga yore. Kon condition bi nu war a jiital, waxaat naa ko, te Yàlla jàngal nu ko, sallallahu alayhi wasallam jàngal nu ko, mooy nanu xool diine, xool Jikko. Waaye def gin ko def ba sëy yi na mu waroon a doxe doxeetun, wala na mu waroon a bare bareetun, wala nit dina bëgg tollu ca te du ko ñime, dafay dàqonteeg njàngale mi sallallahu alayhi wasallam, ndax danoo digaloon ne tazawwaju fa inni mukaasirun bikumul umama yawmal xiyaama, dee leen sëyante di am ak njaboot, ndax ëllëg yowmal xiyaam bu ma taseeg sama mbokk yonente yi damay puukarante ñoom ci kan moo ëpp mbooloo. Kon loolu lan digal, te loolu ñu ngi ko mën a amee ci sëy. Moo tax mu ne tazawwaju, dee leen takkan, dee leen sëyante, ndax ëllëg yowmal xiyaam loolu moo fay xew. Kon bu demee ba def benn sabab boo xam ne loolu mën naa tee mu am, teggi nan njàngum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kenn ku ne yaakaar nga foofu nag moom ak ramoom, ndax ramm gu mag ci loxoom la ne. Kon nag def loo xam ne ëllëg dina la ca gërëm wala mu kontaan ci yow wala mu boole la ci mbooloom, bokk na ci mooy yombal mbir mi ba ku ca war a mën a am, ku ca war a mën a jot, wala ku ko mat mën caa jot. Waaye diisal yooyu ñu diisal itam cen yi wala li ñuy laaj ci sëy yi dafa wuuteeg sunna, dafa wuuteeg sunna fi sallallahu alayhi wasallam nam doon doxale. Ñun de fii ku ñëw di wut si duñ la laaj loo man, waaye dañ lay teg. Duñ xool la nga man, waaye dañ lay teg. Yow yaay ñëw di laaj lu may joxe. Contraire bi nag li ñu sallallahu alayhi wasallam doon def. Waa ju mës a bëgg a takk dalay laaj loo am. Fii nag da nga naan nan yónnee ñu wax no li nu nuy teg. Ñun tamit nag moom da daan woo góor gi, bëgg nga soxna? Waaw. Soxna si bëgg nga? Waaw. Mu ne góor gi loo am. Ci noonu mayee na ci ab jaaro, jaaro weñ bu ñuul, maye na ci ay aaye alxuraan. Loolu nu mu demee, Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa am benn soxna, xam nga loolu Yàlla may na ko moom, soxna boo xam ne ñëw na, bu ko neexee mu may boppam Yonent sallallahu alayhi wasallam, bu nangoo rek sëy ba fasu, moom loolu la ko Yàlla may. Xaalisatan laka min mu ne ko nag yow laa ko jagleel. Benn soxna daa mas a ñëw ci moom ne ko man de Yonent sallallahu alayhi wasallam dama laa may sama bopp. Yonent bi xool ko xam ne du ko mën a àndal. Bi demee ba soxna si di dëpp, benn waaye ci saxaaba yi ne ko Yonent boo ko bëggut te nga ma koo jox. Mu ne ko loo am? Mu ne ko awma dara. Mu ne ko demal sa kër, loo fa indi rek bu ñëwee may la ko. Mu ñëw ne ko man de sama làmbaay yi ma yor rek laa am, xaaral ma jox ko ko. Mu ne ko déet, boo ko joxee bu leen demee ca kër ga, boo suturloo du suturlu, te bu suturloo itam doo am loo suturloo. Amoo sax jaaro weñ gu ñuul. Mu ne ko awma jaaro gu ñuul. Mu ne ko am nga dara loo mokkal ci alxuraan? Mu ne ko mokkal naa saar sàngam, saar sàngam, saar sàngam. Mu ne ko may naa la soxna si ci saar yooyu nga mokkal. Yaakaar naa ak jàppandil foofu la yem. Yonent bi góor la daan laaj loo am ñu may la, waaye góor gi daawuñu ko sas ba du ñimee dem di wuti. Waaye itam laaj yi ni laaj di ko mettil ci sëy mbokk yi, te lépp xam na ne fa muy mujjee ak yàq rek la. Kenn gisagul lu nu laaj ak lu mu rëy rëy, bu noppee ñu ne fii leen ko def fu am njariñ. Ñu ngi koy def tasaare ko ci anam goo xam ne puuko réew lay doon ak yàq. Te yàq nag borom bi da ko xaraamal. Nee na ab yàqkat mook seytaane ñoo bokk ndey ak baay. Nee na ku yàq yaak seytaane yéen a bokk ndey ak baay. Inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana sheytaanu li rabbihi xadula. Kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Nee na di leen lekk, di leen naan, waaye bu leen yàq, ndax bëgguma ku yàq. Borom bi nee na ab kuy tooñ ak ku yàq bëgguma leen. Te borom bi nag ku mu bañ yaakaar naa du doy waar. Kon bokk na ci luy sabab merum borom mi ndax yàqal. Kon du nu war a moytu la. Waaye itam mbokk yi, am ñu mbata dem kër, xëy na charte yoo ca teg ba demunu kër, Bokk na ci ñi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne du ñu dugg àjjana. Dama sa toog ba yàgg mu ne saxaaba yi: laa yadxulul jannata ad dayuus. Ñu ne ko luy dayuus? Mu ne mooy waajoo xam ne dafa am ay jigéen këram, ay góor di fa dugg ak a génn te toppatoowul lan fay def. Kan moo ci mën a mucc? Ku ci am ñaar ak ñett ci ñu mën a dem kër te nga mën a seeral Yàlla ne ay nit duñu fa dugg ak a génn te du leen mën a contrôler. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ku ko def laa yadxulul jannata, doo mas a dugg àjjana. Kon bokk na ci li koy waral nag téye ko ca kër ga. Téye ga mooy xëy na am na ñu bëgg waaye ñemewunoo ñëw, wala la nga ca teg ci charte tax na nit ragal. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaye itam am na yool bu rëy a rëy ci bu Yonent sallallahu alayhi wasallam mas a wax, ndax dafa wax ne képp koo xam ne am nga ñetti jigéen wala lu jëm kaw, ñetti xale yu jigéen wala lu jëm kaw, nga muñ ci seenu toppatoo, di leen toppatoo, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, di leen woddu, ba xëy maye leen te moyunu Yàlla, mooy sa pakk ci sawara. Man kaana lahu salaatu banaatin fa sabara alayhinna wa saqaahunna wa kasaahunna kunna lahu xijaaban min annaar. Kon boobu yool kenn waru koo xañ boppam. Fii nag la naan nit ki boo defee lii ëllëg mu doon sa pekk ci sawara, ngay am loo cay xel ñaar. Waaye bis buñ teemee yow yomal xiyaam ba ne sawaraa nga ne, àjjanaa nga ne, borom bi ñëw ak malaaka yi, wa jaa rabbuka wal malaku safan safan, bu nee la loo def sawara see doo fa dugg, yaakaar naa doo ci am looy déng-déng. Kon nag am nan occasion bi fii mooy bu nu xañ suñu bopp yool bi. Ku ci am lu mat ñett la wax wala jëm kaw, nga yar leen yar bu rafet ba xëy maye leen te moyunu, ëllëg yowmal xiyaam ñooy dox si diggante ak sawar. Kon bu nu xañ suñu bopp yool boobu, mbokk yi, bu nu xañ suñu bopp yool boobu. Loolu nag góor ak jigéen a ci yam, moo xam yaay ji ko jur la, moo xam baay ba ko jur la. Waaye borom bi tam daana wax ne wala tukrihu fatayaatikum ala albigaai in aradna taxassunan tabtaguun aw arada alxayaati dunya. Seen doom yu jigéen yi bu fekkee dañoo bëgg a sangewu, bëgg dañoo dem kër, bu leen leen force ñuy toog ngir ngeen ciy wut koomam àdduna. Nee na ku ko def kat bàkkaar bu ci am, ku jigéen ko mooy xale ba, borom bi mën na koo baal. Wa man yukrihuhunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Waaye yow ma nga xam ne nag yaa ko sabab, lépp ci sa kaw lay jëm si. Wal iyaazu billah. Mooy nga am ku mën a dem, nga teg ca condition yoo xam ne tax na ba demul, mooy bu ca am sa responsabilité lay doon. Loolu borom bee ko wax. Waaye mbokk yi, seeral bu nu seeral mbir itam tax ne barke amatut ci sëy yi. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne aktharu nisaai barakatan aqalluhunna muhura. Soxna yi ëpp barke mooy ñi gën a néew ak can. Kon mel ni bareel gi day xañe barke. Te barke nag sëriñ bi doon na wax ne mooy loo xam ne bu tabbee ci lu néew mu bari, bu tabbee ci lu bari barkeel ko. Kon nee na soxna yi gën a ëpp barke mooy ñi gën a néew ak can. Te loolu bu fi waxtaanu yaatoon, kenn ku ne ko xool sa bopp rek di nga xam ne même ba ca sëy baag ca toppatoo ba sax am na soxna nun la koy joxe, yaakaar naa ci leen gën a yaakaar ànd bu rafet ak ànd bu yàgg. Te ànd bu rafet nag ci góor ak jigéen dafay feeñ ci doom. Loolu mooy barke bi. Waaye mbokk yi, mbir yi ak ni mu mettee ak ni mu teeŋe ak ni ñu ko seerale moo tax fitna yu baree bari du judd ci néegu sëy yi. Fitna ja kañ lay tàmbalee judd? Ca bis ba soxna sa sëyeel ba ñuy def lu ñu tuddee yebbi. Sëy yu bari foofu la tàmbalee jaxasoo ba ay fan rek nga dégg ca ay kurkur. Ndax ca yebbi ba suñ mbokki soxna yi ñoom duñ baalante dara. Léeg-léeg nga dégg ku dem ñëw naan rocci nan nu bañ set te andi nu fi dara. Buñ ko waxee ca biir làng ga mbokkam tontu loolu, bu agsee ba ca ndaw say sëy si Day xat ca kër ga. Ñaari fan ñett ku mu waxal wala ca goro ya ak peccor go ya, baat bi jam la. Bu ko defee nekkin wa duutu neex, day dem ba yàq mbokk gi, yàq sëy bi. Te lépp li ko andi mooy mbir moom. Te andi na ba tey ak gaafalante. Mbir mi bu seeree ba seer, ay gaafalante daal dina ci judd yoo xam ne dina yàqu mbokk, du yàqu sëy. Léeg-léeg nga dégg sëy yoo xam ne la ko tas mooy ba ma duggee ci moom ba léegi mënuma am dara, jiguma. Fekk na la nga amoon naka néew ba nga cay dugg da nga ko caa def ba leb def ca. Bu ñëwee amatoo dara, la nga doon xaw a sukkandikoo ko néew sax dem na, fooy jëleetu loo ko yore. Bu ko defee nga tuumaal ko ne dalaa jigut, fekk jigadiwu la. Li jigéen ñi naa danaa rocc ba nga set. Kooko nag bu ñëwee lu mu def lu mu néew néew, ginnaaw mbir mi daanaka jaay la, da ngay jàpp ne loo jënd yaa ko moom, ab jaam nga koy def, dootoo ko teg fenn, dootoo ko nawloo, doo ko baal dara tam, ginnaaw baalu ñu la am dara. Bu ko defee sëy bi tàmbalee yëngu, tuumaalante am, gaafalante am. Loolu tam bokk na ci lu yàq mbokk, bokk na ci lu yàq ab société, ndax sëy bu jaare foofu moom yaakaar naa defar ko du yombati. Te mbokk ga tam lu mu jegeñeek lu mu sori lépp ak nawloo dutu ci am. Ndax nit ki boo nee lu ma dal rek yaa ma ko teg, surtout ci wàllu gaaf, baat bu ñaaw la boo xam ne lislaam da koy aaye. Mbokk yi nag mu mel ni ci tënk li jaaxal ñépp ci société bi mooy gis nañ ne ñi ñuy laaj xam nañ ne li ñuy laaj jéggi na dayoo, metti na, waaye fa ñam jëm surtout ñoom soxna yi koy laaj ñoom ñoo la ëpp problème. Ndax maye sa doom ba noppi laaj lu bari te boo tëddee doo nelaw, ndax di xalaat bés ba nga koy jébbal ay mbokkam ak la nga fa war a def. Loolu yaakaar naa fitna jikkoon fépp la. Bu fekkoon ñi ñuy laaj rek ñoo am fitna, ñu ni solution mën naa bañ a am, waaye fa ñuy laaje ak ñay laaj, koo ci laaj surtout jigéen ñi, ñu bari dañuy wax ne buñ sañan may seen doom te duñ leen laaj moo leen gën a noppal. Ndax boo xasee laaj rek dugg nga problème, ndax booy dem moom faaw nga am noo demee. Kon nag lan moo tee mbir mi mën a sotti? Est-ce que du ñàkk a waxtaan la? Est-ce que du ñàkk a jël ay responsabilité la? Est-ce que ñàkk a gindoo la wala lu mu doon? Kon mel na ni jot na kilifa yi ci war a dox ñu dox ci, yi ci war a joxe ndigal jox ci ndigal, ñi war a jël responsabilité yi jël ko, ndax jàmm Yàlla magu ko. Mbokk yi, nan xool mbir yi ba mu tàmbalee di metteeg léegi, ñaata sëy fi rëng-rëng, ñaata sëy ngay lim ay weer lay am. Sëy lu mu néew néew daana demi at nga dégg tàqali ko, waaye ay weer ngay dégg léegi, ay fan gën ngaa néew at, benn doom sax léeg-léeg doo ko am, tàqali koo am. Est-ce que du la Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne mbir mi bu baree ba bari barke du ca am? Est-ce que du looloo tàmbalee fay? Ak yàqute gi am ci suuf nag mooy lu nu xam ak lu nu xamul. Ndax nit ki muy góor muy jigéen am na lu ko Yàlla bindee loo xam ne ci moroomam rek la ko mën a am. Bu fa tollee te amu ko, néewaanu ñu mën a toog te duñ mooy Yàlla. Boobu bàkkaar tamit responsabilité yi mooy ña ca war a taxaw te taxawuñ ci. Mu mel ni kon jot na sëkk ñi ko séq, muy kilifa yi, muy boroom kër yi di ak soxna yi, ñu waxtaan ngir andi juboo. Bu ko defee mbokki soxna yi, kenn ku ne xam ne ay jàmbaar la. Kenn ku ne bu amee sa doom bu jigéen, boo yëgee ne léegi mu mat a dem kër, ngay tàmbali dugg ay natt di yaxanal foo mën a dajale dajale fa ngir bis ba. Est-ce que loolu bu ñu ko doon dajale ci doom yu góor yi ngir ëllëg bu ñu waree samp kër, bu ñu waree am kër, bu ñu waree taxaw ay dëkkuwaay, ñu mën koo taxawal, est-ce que doon toon gëni jël ko tasaare ko ci loo xam ne bii amul benn njariñ? Kon mel na ni jàmbaar lan, waaye bu nu waxtaanoon seen natt yooyu ñuy def ak seen yooyu ñuy lijjanti, ñu def ko ngir sama doom bu góor bii dina àgg foo xam ne war naa samp kër, war naa taxawal kër, war naa am dëkkuwaay, war naa am liggéey, war naa am nangam ak nangam, ñu wutal ko natt yooyu, te bañ koo wutal natt yoo xam ne sama doom bi bu sëyee la may tasaare ci 5000 ak i 10 000 ak i 2000 francs. Yaakaar naa bu ñu ko defee ne at Jàmm dina am, te lii ñuy jàmbat ci wàllu ñàkk ak ñàkk a développé lépp ñoo ko teg suñu bopp. Buñ xoolee leen fiy def ci ay xew fii ci dëkk bi, menn at rek bu fekkoon lu nu mën a contrôler la, xajul ci ay société wala ay entreprise yoo xam ne bii ay nit, ay jigéen ak góor, xale yi mën nañ cee yëngu. Même ñoom ña koy def sax ci soxna ya mën nañ cee yëngu. Kon mel na ne ñàkk geeg xat-xat yeeg jamono ju métti jëpp ñoo ko teg suñu bopp. Ndax Yàlla li mu nu jox toujours, li mu nu jox dina xaj ci luñ dundal, waaye ñoo koy jël jëfandikoo jëfandikoo gu baaxut, dugal ko feneen fu mu war a dugg. Fa mu war na dugg nag, buntu booba toog di xaar doon aw metti. Kon mbokk yi, ci gàttal daal, jot na sëkk ñu xam ne sëy bi ko borom bi def defu ko ngir puukarewu. Dafa gis ne nii la bëgg àdduna dunde ni mooy góor ak jigéen faaw ñuy ànd, mu wut benn yoon wu légal woo xam ne buñ ko defee ci yombal lépp mën naa doon ci benn bés lépp sotti, ci benn jataay sax mu sotti. Loolu rekk a tax borom bi def sëy. Kon jigéen ji amul benn droit bu jar na muy tànc góor gi ngir mën a jot ci moom, ndax la góor ga soxla la jigéen ji soxla, góor gi soxla woon a jigéen, jigéen ji soxla woon a góor. Kon lu des mooy juboo mën a ànd. Loolu rek lu simple la. Waaye itam nan xam ne sëy itam bi ko borom bi def ngir sàmm honneur doomu aadama la, ak it ni mu waxoon malaaka yi ne leen: inni jaailun fil ardi xalifatan, fii ci kaw suuf dama fay bëgg a def ku ma fay wuutu. Loolu la bëgg a sàmm ba tax mu ne na ni ànd def ay sëy yu légal. Waaye nan xam ne sëy itam bi ñu koy def, yu sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon ñu topp ci ay ndigleem. Digleem yooyu wax nañ ko léegi. Ku ci am ku mas a dem, na nga fexey mu dem. Ku ci am ku mas a ku mas a fasal, ku mat a fasal, na nga ko fexee fasal. Waaye tamit ci anam goo xam ne ni ma ko waxee léegi, jàngale mi sallallahu alayhi wasallam boobaa na ni laaj góor ga la nga am, loo am. Booba nag kenn ku ne borom bi ni mu ko waxee, alal muusi xadaru wa alal muqtari xadaru, kenn ku ne fa sa doole toll. Noonu la ñu sallallahu alayhi wasallam daan defe. Ndax ku dem ba nga xam ne amul dara, mu ne la loo mokkal, nga ne ko saar nangam. Bu doon jamono ji nga ne mokkal naa xul huwallaahu, mu ne la taril, nga tari, mu ne la jëlal sa soxna yóbbu. Yaakaar naa foofu la jàppandal mën a yem. Loolu moo doonoon taxoon dund googa barkeel, moo taxoon xarnu boobu moo gën ci xarnu yi, comme ni ñu ko waxee, ndax ñoom ñoo toppan njàngaleem borom bi tabaaraka wa taala. Kon mbokk yi, ci tënk daal, jot na sëkk ñu dellu siwaat, xam ne jafe-jafe ñëpp ko dund, góor ak jigéen ñëpp ko dund. Te lii intérêt la boo xam ne buñ ko defee kenn ku ne dina ci gis boppam. Bu ko defee kilifa yeeg boroom kër yeeg ñëpp, imaam yeeg boroom xam-xam yi ñëpp, kenn ku ne dox ci rôlam ñu def ko. Te yaakaar naa ne buñ ko defee borom bi dina ci def barke. Te tuyaabu ju rëy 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 ngi ci nag, tuyaabu ju rëy ngi ci, ngir ndax yombal diggante boo xam ne bii lu dul noonu waroon na caa mën a am. Yaakaar naa na fitna ja tollu fële ci buñ mooyee, noonu la tuyaaba gi tollu fii. Kon mu mel ni dañuy taxawlu foofu, xam naa waxtu yu jot na, tey jégglu ci wax ji bu fekkee am na lu ci dëng, ñaan borom bi defal nu dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi lil wa safari man kana fi xadarin aw